Waaw, alhamdulilah. Maanaam man bi ma wooyee ne ma joxe na ngànt ne nanguwut a jàkkaarloo man ak sëñ Cheikhouna Rachid Niang, bettu ma.
Lu tax?
Ndax ñoom liñ man xam nañ ko, mooy toog ci seenu ruq, créer seenu live, di fa tañ ci ay booy yoo xamante si nii ñemewuñu mbooloo, ñemewuñu public, mënuñoo débat, seen xam-xam des na, di leen néewal doole, di tuumal suñu mag yi. Te bis boo commencé dugg ci di leen jekk, ñu ruube la, seeni modérateur di tëj say micro, imma ñu wàccee la wala ñu wax la lu la déranger, jaxase la, nga jaxasoo, doo mën a tontu, ñu ne am nañ ndam. Mais billahi la si la ilaha illa huwa.
Mais li ngay wax li, mais maam Cheikh, yow li ngay wax nii, yow foo ko teg?
Waa, xaaral rek, dinaa ko argumenté ba mu reer. Barke alxuraanu karim, ba ci seen njiit, amul kenn ku ci ñoom ku ci ñemee génn sa gétt fekki suñu ci lu ñu nekk. Ñun nag fier nañ parce que panel bi ab sofiyanke moo ko moom. Yaa ngi nii invité ko fi mu ñëw, nga yaatal ko, kenn saagawu ko, kenn dépassé wu ko, kenn dérangé wu ko. Te bu doon ñooma ba léegi dépassé nañ la, dérangé nañ la, ruubee nañ la, sorxo sorxo nañ la. Comme ñoom benn ñoo leen gën a yaatu ay xol, ñoo leen gën a xajoo nit, ñoo leen dàq encaissé malgré tout li ñuy wax neexuñu. Mais ñoom ci fen lañ nekk ak i tappale. Nga baal ma ci kàddu googu, nga baal ma ci kàddu googu. Waaw, parce que moom mii day toog ne Sëriñ Tuubaa jaar.
Waaw, maam Cheikh, maam Cheikh, jàpp, maam Cheikh, jàpp ci rek te Yàlla rek, waaw, jàpp ci te Yàlla tax.
Non, garaawul, garaawul, garaawul.
D'accord, amul benn problème.
Garaawul, bàyyi ko, bàyyi ko.
D'accord, amul. Yow da nga ne woon doo wax ak man.
Maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, waaw, xaaral ma wax la, sama invité la. Te wax dëgg Yàlla, yow xam nga ne yow live bi ni muy demee sa kër la. Donc wax ci nit da ngay fen, wax dëgg Yàlla man bokkuma ci li ma bëgg.
Waaw, d'accord.
Nit moom wax na fi ba mu jeex te waxul kenn da ngay fen wala wax leen, wax na ay waxam. Donc dama bëgg rek nga wax ñu jàpp ci rek te Yàlla tax, respect rek.
D'accord, amul benn problème.
Merci beaucoup, jërëjëf, maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu doomu Alpha, maa ngi jégalu bu wér.
Mettiwul, mettiwul. Benn bi mooy moom mii xëy naa gis ko mu taf ma te jotoo ma ak moom dara, musuma koo taf, xaw ma ko. Jour boobu lañ ma mas laa mas a jàkkaarloo ak kanamam, mu sosal ma lu ne weeng, sosal Murid Sadikh, sosal Papa El Max, dugg ci suñu ay wax, wax ci te man wallahi naa si musuma ko adressé ay polo, toppatoo ma ko sax. Man seen live du ma fa dugg, dañ ma koy partagé ne ma maam see xoolal ñii liñ wax. Mu ne man ku ñàkk fayda la, ne papa ku ñàkk fayda la. Te billahi loolu suma ko baal yomal xiyam dinañ ko layoo, ndax maa ko ëpp fulla, maa ko ëpp fayda. Man bu ma ko gën ragal Yàlla, gënumaa ragal Yàlla. Wax ci man lu ko neex ci ñoo xamante si nii dañuy dajeeg seen comité, bu ñu waree live yedd nit ñi, yedd leen, bu ñu waree wax ci diine, wax ci diine, bu ñu waree wax ci société, wax ci société, bu ñu waree wax ci actualité. Bu foo jotee nag ñuy kaf ak suñuy nit, nit yéeg fa naa man dama laa bëgg ak manaa ko bëgg naa la, loolu rek mu sukkandiku ci wax ma lu ko neex te xamaluma dara, musumaa gis, musuñoo séqub jotaay, xamul fu ma dëkk, xamul fan laa ne. Kon loolu ak tooñ la. Maandu gi ñuy woote ci diine moom maandu, ndax xamaluma dara, mu ne ku ñàkk fayda la. Beneen bi, sunna si muy woote, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi dafa aaye ab julit xas moroomum julitam, te xas na ma te séq ko man, te ku xas góor xam nañ liñ ci wax. Beneen bi, seen kilifa muy Alpha Ba tuumaal nañ ko fi njaalo, mu génn def ab audio.
Benn wax Mohamed, xaaral ma wax la benn.
ne dafa dem ba Saudiya. Waaye waxuma ak yow de, man waxuma ak yow de.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, waaw, baal ma, maam Cheikh, maam Cheikh, xaaral. Sëñ kii doomu Alpha.
Xoolal, mën naa ko bàyyi mu continuer. Xoolal, xaaral.
Doomu Alpha.
Dama lay yombalal, mën naa ko bàyyi, xaaral, xaaral.
Doomu Alpha, xaaral, doomu Alpha, xaaral.
Non, dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax, dama lay yombalal rek. Mën naa ko bàyyi comme ça kóllëre mu continuer wax lu ko nekk ci Alpha. Mais man xam naa sëriñ bu am 33 jabar ci réew mi, bu paree na nangoo déglu ma wax ko. Aywa.
Waaw, léegi doomu Alpha, waaw. Léegi nag dañ may may rek ma wax ne maam Cheikh, man su ma sañoon moom moomu sax yaakaaruma nga xëy nga war koo mën a wax ci sama live, parce que man du ma dugg ci vie privée jàmbur. Wax dëgg Yàlla, nit ki li mu def moom la mu def ko, wóoruma, fekkeewuma, bugguma di tuumaal doomu aadama lu mu defut. Man damay bëgg ñuy wax ci sujet. Mooy benn, damay d'accord ak ki nga xam ne nii moom mooy maam Cheikh, bu fekkee ne la mu wax am na ne doomu Alpha da koo tooñ te bu ko jéggalut, man loolu dama mooy dëgg ci man. Bu fekkee ne moo ko tooñ, xaar rek, may ma rek, may ma rek, baal ma rek. Bu fekkee ne moo ko tooñ te jéggalu ko, loolu tamit tooñ. Waaye ci mu dugg ci vie wu jàmbur ci Alpha wala moom war a dugg ci ab sëriñ, du ma ko d'accord ci sama live. Ma fay live bi moo ma gënal ma dem nekk ci leneen. Donc su ma sañoon daal bu ñu dugg ci vie privée jàmbur. Mais moom indi na ay baat yoo xam ne nii ci tariqa Cheikh, indi na baat yoo xam ne nii ci tariqa murit, ku ko mën a teggi wala wax ko loo xam ne nii moom dina ko dégg, man moo may gënal ñu ñëpp wax ci li mu wax, man moo ma doon gënal.
D'accord, waaye maanaam souvent nag dafay baax ñu xam ne ñun am nañ arme ñu géreek ñoom, comme foofu bëggut ñu fay dugg, nañ ko bàyyi. Man bu waxoon Sëñ Tuubaa dafa am 100 jabar, man loolu déranger wu, parce que man xam naa kan mooy Sëñ Tuubaa, xam naa ak ragal Yàlla, man loolu auma ci problème. Beneen affaire bi mooy kon léegi ñu dem ci point yi mu jot a leeral. Am na question bu ko benn waay laaj, question bu am solo, ne ko ndax jëf yu baax yi waa Tuubaa di def ak xale yu ndaw ya fa am 7 ans, 8 ans, 9 ans di bind kaamil alxuraan bu wow kongu amul benn yàq ak di tari alxuraan, ak xale yu jigéen yu fay bind ay alxuraan, xanaa ñoom dañoo gis jëf ju baax jooju di ko wax? Mu ne jëf ju baax balaa ko Yàlla di nangu dafay lalu ci yéene ju sell, ndax dafa xar xolu murit yépp ba xam ne yéene ju sell nekku ci. Billahi la si laa ilaha illa huwa, kii gënumaa ragal Yàlla, wallahi asim, gënumaa kennal Yàlla, gënuma ko wéetal. Ba ma juddoo ci sama ndey, ci sama baay ba léegi fàttaliku ma fu ma bokkaale Yàlla ak nit. Bal ñi nga xamante ni samay mbokki murit lañ sax dañuy xaw a jeng di wax wax yu nuroog bokkaale, damay jàppanteeg ñoom, yoo xam nga ci dara. Keroog yéeg naa fii dal ci kaw Saliou Samb, dal ci kaw diiwaankat yu bari, te samay mbokki murit lañ. Kon foofu moom li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo dañ ñoo digal ne zannu alal mu'minina xayra, nit da ngay njort ci sa mbokkum jullit lu rafet. Munoo gis ñaari nit, ñetti nit, ñu def ñenn njuumte bokkaale rek nga ne waa Touba yëpp dañuy bokkaale. Loolu moom du dëgg. Te tuumaal nga ab communauté bu lëmm, te communauté boobu amoo possibilité kenn ku ne nga dem ci moom ne ko baal ma ak ci bokkaale gii ma la jiñ. Am na fi ay kilifa yu dëkk ci Touba gii, seeni doom jàng nañ alxuraan ba mokkal ko ci ay xale yu ndaw, bind kaamil boobu jong jàng, gën laa géeju ci fiq, gën laa géeju ci tawhid, gën laa géeju ci hadis ak lépp, ba pare ragal Yàlla, di ko sell, di jaamu Yàlla nam waree. Kon yow lu rafet loolu boo ko gisee ba pare man cee maandu, wallahi laa si muñ sampoon ay xërëm di ko jaamu war nga cee mën a maandu. Kon nit ki bu dee bu defee lu rafet mënoo ko apprécier, seen ndaw sax bu demee dem ci concours international jël fa ndam, yow doo ko sax publier. Mais boo gisee benn murit bi gën a suufe wax waxu bokkaale nga def ci débat journée wala guddi lëmm, sëñ bi nañ waxante dëgg.
Mame Cheikh, boo déggee tey ci waxam mu ne tey mu wax wax joo xam ne nii man jàpp naa ne tey laa koy doog a dégg. Mu ne ci salaatul fatiha, dégg nga lim ca wax. Ca la nga xam ne nii ñoom mooy nam ko misaale mooy ñu toog ñoo xam ne dañoo toog fay la ay làmp lal seen malaan di tudd Yàlla. Mu nga dégg lim ca wax. Tamit ma déggaat mu waxaat ci leneen loo xam ne ni tey laa koy doog a dégg, muy ne màggal bi bidaa la. Lan moo ci sab xalaat ak moo ci sab tontu?
D'accord, xam nga ci tarixa tijaan yi moom mënuma wax ci seen kàddu, ndax su ma ci waxee njuumte mën na maa dal, ndax bokkuma ci. Loola xëy na bis bu ñu àggee ci ña bokk ci tarixa ba bu ñëwee mën nañoo layal loola. Waaye màggal Tuuba moom bu taxawee ne bidaa la, waxut dëgg. Ndax bu fekkoon ni mën naa ne dañoo yokk dara ci diine ji, mooy dañoo jël loo xamante ni dañ koo bëgg a remplacer geneen jaamu Yàlla bëgg kaa yokk ci diine ji. Mais ñun li ñu def dañ ko fee fekk muy sant Yàlla. Te biir na moom xam na biir na ne jël ñam jox ko nit li wàcc ilaahi taala mu lekk ko, ñaata yiw moo ci nekk. Nga ànd ak fas yéene ju sell, say mbokki jullit déplacé wu bàyyi seen kër ñëw nekk sa kër, nga jël aw ñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gém ñu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, kii nu mu tudd, nu ko addis ba di ko dee.
Fal yaqul xayran aw liyasmut.
Waxuma loolu de, waxuma, xaaral rek yow li jël li dégloo man
billahi wal yawmil axir fal yu'zin jaarahu, du loolu.
Voilà.
Jàppale rek garaaw.
Léegi yow loolu fan nga koy dugal? Aaya ba addis boobu noonu wér na wala wérut?
Xarit bi wér na, ma ne wér na, mais man maay invité bi wala maam Cheikh mooy invité bi?
Voilà, léegi
De yow yaay invité bi, mais dama ko bëgg dégg, dama koy man maa ko woo pour mu dégg. Wax naa la, yow waxoon naa la bul wax, yow yaa fi wax nag, yow yaa fi wax Moustapha.
Waa léegi defal ndànk.
Bàyyi ko mu wax rek kon yow yaa wax.
Voilà, léegi damay lay laaj ba xam yow jël ñam jox ko nit li wàcc ilaahi taala, loolu bi daa la wala du bi daa?
Déedéet, bu ko laaj benn question, tontu rek.
Voilà, ok, amul benn problème. Léegi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox la ay xéewal, ngeen toog dof den mbooloo, te mbooloo moom dara sababu ko lu sant Yàlla ci xéewal yi mu leen defal, loolu bi daa la wala du bi daa? Sant Yàlla dañ koy def ci aw làmmiñ, dañ koy def ci ay cër, dañ koy defee ci sa poos. Léegi ñi nga xamante si nii pare nañ pour sant.
Réseau moo dem de, kenn dégg ko, def naa réseau bi.
Dama nekk ci live. Non, am na ku may woo quoi, dama nekk ci live.
Ok.
Damay laaj ba xam loolu bidaa la wala du bidaa.
Dimbali ma rek te Yàlla, une heure jot na fi ah.
Waaw, léegi day wax rek, day wax ni rek mu jeexal, après moom mu wàcc. Maa ngi koy dégg mu wax ni rek mu jeexal. Allo maam Cheikh.
Waaw, non, pardon, dafa am ko doon insister di woote. Il fallait que ma ne ko damay laaj.
Waaw.
Léegi li ma koy laaj mooy ñaar yooyu bu fekkonte ni dina tontu ci samay question, ñaari question yooyu du benn bu mu ciy tontu. Mooy biñ ko laajee ne ko lu tax jëf ju baax ji waa Touba di def yéen du ngeen ko fësal, nga ne jëf ju baax dafay tënku ci yéene ju sell, ndax dafa dugg ci xolu murit yépp ba xar ko ba xam ne xolu murit yépp yéene ju ñaaw dong moo ci ne. Loolu du lu mën a
Léegi bind ay question, amul problème, bind ko après nga laaj bu wàccee ma tontu.
Ñaari question yooyu kese laa la laaj, bu dee mën nga ma cee tontu ma xam ne yaa ma yey.
Ok.
Ndax Xaaral, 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 defal ndànk, defal ndànk.
bind na.
Dañ ne la ndax jëf ju rafet yi xew biir Touba, xale yu jigéen yi demagul kër dajaloo ci benn jotaay bind fa kaamil boobu koŋ, te buñ la ko toppaloo woon donte bu dee mën nga ko yow mënoo cee génne benn yàq. Soxna Jaara yi ñuy dajale muy te junniy soxna Jaara chaque année ñu génne téeméer ak nangam yu bind ay kaamil yi wow koŋ, te seenum njàng seen ndey warlawu ca fukki dërëm, ñu def ko ci turu Cheikh Ahmad Bamba. Ma fàttali la ko, ci turu Serigne Touba lañ ko defee. Ndax jëf ju rafet jooju noonu yéen da ngeen koo gis di ko wax wala lan? Tontul boobu. Léegi biñ la ko laajee nag da nga ne jëf ju rafet, jëf ju Yàlla nangu dafay tënku ci kaw yéene
Da ngaa déggul li ma wax, dama.
Non, bàyyi ko mu wax ba pare, après moom day wàcc, après kii bu day yàgg.
Voilà, léegi yow biñ la ko laajee da nga ne jëf jooju pour Yàlla man koo nangu dafay tënku ci jëf ju sell, te kenn ku ne xam na ne waa Touba dañuy bokkaale. Yow yaa ko xoole waxoo ko. Ñii nga ñi jëlaat ñu ngi may seede su ma.
Moo ko wax, moo ko wax, man maa ngi ci live, moo ko wax.
Léegi ndax yow nag Xaaral, xaaral, xaaral,
Am na loo xam ne. li nga wax ni ma noppi moo tax may noppi. Am na loo
Waaw, bàyyi ma après naa expliquer lu tax nga lan laa dégg man.
Ndax yow Ndax yow xoolu murit yi nekk Touba yëpp da nga leen a xar ba xam ne ñëpp ay bokkaalekat lañ. Kon jëf ju rafet juñ fi def ci Touba Yàlla nangu ko, ndax tamit da ngaa xam jëf ci Yàlla nangu ak ñëm du nangu. Maa ngi lay déglu.
Waaw, jërëjëf. Kii Maam Cheikh, maa ngi sant bu baax a baax. Maa ko wàccee, maa ngi ko sant bu baax a baax parce que tamit il fallait que ma jël ko tuuti parce que dama ko invité woon. Et am na koo xam ne ni nag moom d'accordul ma jël ko, muy ki ma wax noonu, mais kooku moom bu wàccee laa koy doog a jël. Donc lim laaj dafa leer, mooy question bi ma la laaj. Lu tax ma wax la mooy benn bi dafa la laaj ne la jëf ju baax ji nga xam ne ni ñoom ñu ngi koy def, yéen doo leen ko wax mukk. Deuxième bi mooy xolu da nga kaa wax sànq, la nga wax mooy waa Touba dañuy.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.